مدحت من ربي كفى ني تبا بجاي الغثيم نعم ربا حب رسول الله كل ربا صلى عليه الله نعم ربا من رام هدمي في البراء يا تبا بجاه من في القلب فيدا ثبا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk nuy seetaan te di nu déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Mbacké. Nu ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu jëmm ji ci sunu gannaaw, di ki toog toogaayu borom Daarul Muxti, di Serigne Bassirou Anta Niang ak rakkam Serigne Khalid Mbacké ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Waaye di nuyu Serigne Bachirou moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi yore kàddu njabootu borom Daarul Muxti. Mbokk yi, jataay bi bu ngeen ko gisee, li ko waral mooy màggalu Grand Bassam. Serigne Touba bi mu bàyyi ko Ndakaaru 21 ci weeru septembre, bisub gaaw, ci atum 1313, gaal ga ko doon yóbbu di ville de Pernambouc, bi mu jógee Dakar fan la escale? Conakry. Ba mu bàyyi ko Conakry, Grand Bassam googu foofe la escale. Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di màggal jaar googu yi nga xamante ni maamam ji tedd ja Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba jaaroon na ko Grand Bassam. Ren jii nag mu tudde ko borom Daarul Muxti, wax ni lépp daf ko jox borom Daarul Muxti. Moo tax mu ni woote bi dañu koy def ci kanam Serigne Bassirou Mbacké moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti. Ndax moom Cheikh Mamadou Mourtada, waaye juróom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy woote màggalug Touba 1979, moo nu wax taxawaay bi nga xamante ni borom Daarul Muxti mi waajuru Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Khalid Mbacké mi taxawoon na ko. Nee na Baye Thierno bi ko sëriñ bi yónnee ci gouverneur, ba mu demee waxi fulla ak fayda jëm fa wax, tax na gouverneur ni ko: ndax boo demee sëriñ bi dana ñëw? Mu ni ko: su ma demee sëriñ bi dana ñëw. Gouverneur ni ko: yónnee woon na benn détachement boo xamante ni l'administrateur de Saint-Louis moo ko jiite ngir ñu dem jëli ko. Dinaa leen yónnee ab télégraphe, fu mu leen fekk danañu fa camper ba ëllëg ci tisbaar, bu sëriñ bi ñëwul danañu songu Mbakke Bari. Cheikh Abdoul Ahad nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla, daal di jël saxaar wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Nguñura, ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële. Sëñ Omar Ñaan Nguñura ni ko fas wi ci wanag bi day yafalu yetti at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muxti ni ko nañ ma ko takkal. Bañ ko ko takkalee, mu fekk l'administrateur de Saint-Louis fa mu campé woon ca Boodi, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom, ni ko ëllëg tisbaar sëriñ bi dana ñëw. Ci gàttal, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na sëriñ bi bi mu jullee fajar ba noppi, léeg-léeg mu ni ndax Ceerno ñëw na? Ñu ni ko egsee gut. Bi mu jullee ba sëlmal, borom Daaru Muxti egsi. Nee na sëriñ Tuubaa dafa lëng borom Daaru Muxti, ñu dox jëm ca kër ga. Borom Daaru Muxti di ko nettali yoon wi, mu ni ko: Ceerno, bu ma yàggal dara jaruma wax. Démb ca tàkkusaan yàgg nasaraan ba ba ngeen di waxante ca loolay nurookub dett mbeer, xorondoom yi doon dox ci seen tànk yi, maa ngi jàkkaarloog moom fii. Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joj la fa laaj saabu bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw. Sëñ Abdou Lahad nee na Sëriñ Tuubaa ngi lëng borom Daaru Muxti. Bi ñu doxee bay bëgg a dugg ci kër gi, Sëriñ Tuubaa tudd yàlla ca kaw, ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam, kon nañu ma dajaleel bagage yi ma dem. Jël loxoom day joor ba teg ci boppam Cheikh Moustapha al Karim, bopp càmmoñ ba mu teg ko ci boppam Sëriñ Falilu Mbàkke, ni leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dénk naa leen seen baay Ceerno. Daal di war faswa, daal di sant nag lépp lu yàlla dogal. Muy gaawu 10 fan ci weeru août 1895, doon gaawu 18 ci weeru safar atum 1313. Kon borom Daaru Muxti taxawaay boobee mu taxawoon te Sëñ Abdou Lahad nettali ko, moo tax Cheikh Mamadou Mourtada moom Serigne Fallu moom Serigne Abdoul Ahad jël bis bi jagleel ko borom Daarul Muxti. Kon danañu jox kaddu gi Serigne Daawur Sow, mooy wax ci turu Serigne Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Waaye Serigne Jibi Diouf mooy wax ci turu daayira ba ak waa Côte d'Ivoire. Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Daour Sow, kàddu yi la yëkkati.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jërëjëf Xaadimu Rasuul, jaarama maam Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum bokk julli, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ahmadou Mourtada Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Mu yónni ñu wax ne bés bi nga xam ne bii ren jii mooy 20 at ñu di ko taxawal ca Grand Bassam, muy ni ko sëñ Bay waxee, bi fa Serigne Touba jaaree te ci la sunu aajo fajoo fii mu jëm. Mu xam ne ba mu ñëwee Côte d'Ivoire ci kanam sëñ Khalil Mbacké mii toog di waajuram, mu dalal ko, wan ko yoon, xam ko ne am nee na loolee fàttewu ko. Mu wax ne nag tey jii ren nag daa bëgg kemtilaal kàttanam waajuram di sëriñ Bass mi toog ci sunu ginnaaw, ni ko sëñ Bay waxee, mu nu yëkkatiwaat bis boobu, ndax maam Thierno moom léppam sëriñ bi la, kon moom it léppam maam Thierno la. Rawatina nag bi nga xamee ne bi ay waajuram yi fi toog, nee na mu yëkkati bés bi teg ko ci la di ci wax nag, mi ngi woo ay bokkam, ku mu bokkal Cheikh Abdou Lahad, ku mu bokkal sëñ Souhaïbou, ku mu bokkal askanu Mbàkke wi, nee na bàyyiwul kenn, ba ci sëñ Bass Abdou Khadre bàyyiwul kenn. Nee na mi ngi leen di woo di leen xamal ne bis bii kat na romb bis bu mu masoon a romb, bis bi na ko romb, ndaxte kat kiñ ko tudde muy borom daaru kenn la ci yoon wi. Wax nañu ne ba sëriñ bii dem daa am lu mu ko dénkoon, ñu ne bépp taalibe boo xam ne bii jébbalu nga ci yoonu murit, am na loo xam ne bii Cerno yoral na la ko, tànk ñëw daaru doo ci jot. Mu xam ne nag kon mu bëgg taalibe yi jariñu, moo tax mu ne nañ indi bis bi daaru wa jox lépp waa daaru. Nee na mi ngi xamal sëriñ bi na ko moom de doom la, waaye taalibe la bëgg a doon, muy wëlbatiku delluwaat joxaat la léppam, di delloowaat kàddoom lépp, xam ne daal lu ci mën di am ba mu la waxee na la bés bi yow la ca eggaloon, la ca des mooy ñuy soññ ay bokki taalibeem ñim daan àndal bés bi ci seen kemtalaal kattam, nañ ko fonk nuñ mosoon te fonk benn bis bu ma sa weesu, ndax maam Thierno kenn la ci yoon wi te amu ci ñaar. Kon nag mu ne loolu moo taxoon ci tënk la mu ko waxee woon lépp gudd na, ndax mi ngi ma booleeg doomam Serigne Sidi Mbacke ak ñi mu àndal. Mu wax ne daal Sidi mi ñëw sax seereel sëriñ bi rek na ko lépp moom boo xasee ba na wax la kàddoom nga ne ko waa pare jeexal na ci. Kon ñoo ngi ñaan bokki taalib yi yàlla nañ ko dugg ak bisimilah rahmaani rahiim, génn ci àll di sàkku ci sëriñ bi nag mu ñaanal ko, yàlla na ci taseeg ndamam, yàlla na ci taseeg ngërëmam. Ne mi ngi sàkku ci sëñ Bass ak sëñ Xalil, nee na ngeen ñaanal ko, yàlla bu seen yaakaar tas ci moom, yàlla bu yaakaaram tas ci yéen. Nee na ngeen ñaanal ko ndax fonk na bis bi fonk goo xam ne bi daal bu sañoon mu romb bépp bis mu ñoonu. Loola nag séentu na leen ci seen ak ñaan ak seen taxawaay.
Jërëjëf Serigne Daour Sow. Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Jibi Diouf moom mi nga xamante ni mooy wax ci turu daayira ya nekk Côte d'Ivoire ak waa Côte d'Ivoire. Kon kàddu yi la yëkkati.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi siyaar mbooleem ñi nga xamante ne fekk nañ fi tàmbalee siyaar bi ci sëñ Basiru, di ci tege suñu wëllëre sëñ Xalit Mbakke ak sëñ Xaadim, di siyaar mbooleem ñi nga xamante ne teew nañ fi fii di suñuy kilifa. Nga xaye bu ñu yëkkatee kàddu sax xëy na kàddu yi du mën a kii ndax kilifa yi nga xamante ne teew nañ fi. Di siyaar baax it sëñ Sidi Mbàkke mi ngi xay moom la ñu àndal. Sëñ Bay, ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci kàddu yu rafet yi. Di woo nag mbooleem ñi nga xamante ne bii dañoo daan taxawu màggal gi naka jekk. Ci ndigalal sëñ Mourtala ñu soññ waa Abidjan ñi nga xam ne fa lañ leen di fekk fas yéene ko taxawu màggal gi nañ ci daan taxawee. Daayira yi Maam Jaara Busu yi, daayira yu mag yi nga xamante ne bii Magumba Caam jiite na ko, daayira jëme ma Baara Fall jiite ko, ak daayira Aboubacar, daayira Kumasi, daayira Bouaké, daayira Dalwa, daayira Gañwa, daayira yëpp ku nekk Abidjan, daayira Yamoussoukro, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci màggal gi nga xamante dañ ko tudde borom daaru. Kon nag ñun ñëpp nañ ci jàpp ak suñ fukki loxo ñun waa Abidjan. Kaddu yi ñuy yëkkati nag daanaka sëñ Xalil mi nga xamante ne bii teew na Abidjan ba tey di taxaw màggal ak maam Thierno gi, daanaka kaddu yëpp mën na koo yëkkati ci tur waa Abidjan. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañ ko yàlla àggale Ci jàmm, ci barke Xaadimu Mustafa, ci barke Maam Thierno. Li nga xamante yéene ji ci Maam Thierno am, yal na Yàlla àggale lépp. Màggal gu ñu fa mas a màggal, yal na ko màggal gi dàq ci barkeb Maam Thierno Birahim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon dañuy jébbal kàddu gi ki nga xamante ni bii moom la ay waajuram wóolu ba dénk ko kàddu njabootu borom Daaru Muxti, muy Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous. Ñun ñëpp nu ànd teewlu sëriñ bi.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen nuyoo itam ci turu sëriñ bii, Sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti, te ñu toog ci wetam, Sëriñ Xalit toog ci wetam, ngir ma jottalil ko kàddu yoo xam ne, jottalil leen kàddu yoo xam ne li ko tax a jóg, defe naa ne Sëriñ Mbaye Guèye Syll junj na ko, ñaar ñu ko jiitu woon it junj nañu ko. Loola mooy bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Murtada moom Sëriñ Abdul Ahad di baaxoo def fële ca Côte d'Ivoire, ca Bassam, ca Abidjan, muy bis boo xam ne gëstu ak xeñtu mboorum Sëriñ Touba moo ko ca yóbbu, te muy lu ko jar lool, te muy lu war itam. Loolee nag ren jile mu ne da koo jagleel borom Daaru Muxti. Dëgg la kay, borom Daaru Muxti yelloo na ko, ndax dem boobu nga xam ne moom la sëriñ bi doon dem ba wàcc foofee tax ñu di ko gëstu, dem ba ak dikk ba lépp ànd na ko borom Daaru Muxti. Kon bu Yàlla dogalee ñu dem ba toll fii ñu toll, ñuy wax ne ñoo ngi ci 2024, ñu fàttaliku jéegoom yooyee, te ki koy fàttaliku mu doon màndarga moo xam ne dana wone ne Sëriñ Touba am na ndam. Lu waral loolu mooy ñoo xam ne bu sëriñ bi dellu siwtoon du ñu am, ñoo koy taxawal. Ñoo xam ne la tubaab bi bëgg su ko amoon jataay bii du am. Loolu moo tax Sëriñ Bassirou mi nga xam ne mooy borom daaru ci kaw suuf, ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom mu am kattan ak wér te gën a mën a taxaw ci kanam njaboot gi, njaboot gi gën a mën a taxaw ci ginnaawam ngir liggéeyu Sëriñ Touba ci kër borom Daaru Muxti ci diiney lislaam. Loolu nag bu ko sëriñ bi dee wax te Sëriñ Xalit nekk ci wetam, te Sëriñ Xalit jàpp naa ne 1979 weeru màggalu daaru bi ñu koy séentu mu fekk ko fa, boo man mi fa la ma fekk, ñu doon sàkku ci moom waa daayira bi ndax mu mën a toog fekke màggal gi. Waaye li jàngin wu rëy rëy laa ci jëlee mooy da leen wax ne leen su ma demee de te Sëriñ Mouhamadou Awa Balla jox ma ci ndigal, incha Allah bu déwénee dinaa dellusi. Defe naa sëriñ bi noonu la woon, maa ngi toog. Loolee nag mu 1980 kon ci la njëkk a dem ba fii mu nekk nii muy dem, bu amee ngant mu tànn ku ko soob ci njabootam mu demal ko fa. Kon nag dafa mel ne mooy sunu bunt foofee ca Côte d'Ivoire. Kon bu teewee li ñu bëgg a wax mbooloo mi mooy lépp loo xam ne lii lu jëm ci wàllu organisé ba la ak woote ga, waxtu wu nekk bu ko ci dara ump, na ngeen koy jokkoo ak moom. Bu fekkee ne ña nekk foofa la itam nañuy jokkoo ak moom, ndax ñi nekk fii ci kër sëriñ bi kat di njabootuk sëriñ bi ak di njabootuk borom daaru gi, danañu jokkoo ak moom ci lépp luñ ci xalaat ak nuñ ko war a doxalee ak nuñ koy def. Moom mi nga xam ne kon mooy buntu ba, kon am néeg da ngay jaar ci buntu ba booy dugg. Kon Sëriñ Xalit a ngi noonu, yéen a ngi noonu, miinante ngeen, wax ngeen ko ba tàyyi. Waaye nu itam kat lu rafet ak lu baax rek la ñu xam ci jéego yam fay dox di ko yaatal liggéey borom Daaru Muxti. Ñaanal ko Yàlla sunu borom mu am kattan ak wér, gën koo mën a taxawee ci wetu sëriñ bi, ñu ànd ko ak ñoom ñëpp. Kon sëriñ bi li mu bëgg ci bis bii mooy képp koo xam ne dafa yaakaar borom Daaru Muxti te mbégteem borom Daaru Muxti di sa mbégte, képp koo xam ne kii mbégteem Sëriñ Touba sa mbég la, te nga nekk foofu fële ca Côte d'Ivoire, loo yow yi ñoom ñoo war a jiitu. Bu dul loolu nag, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew yi nga xam ne ñoo wër Côte d'Ivoire te dem fa yombu leen, képp ku ci aju ci borom Daaru Muxti wala nga di murit ak foo mën a doon sa bunt ci yoonu murit, mu ngi lay ñaan nga dem teewe ji bis boobu ànd koog Sëriñ Murtada moom Sëriñ Abdou Lahad. Bu dee fii ci biir réew mi itam, képp koo xam ne ki Yàlla man loo na la ko te xam ne jar na ko itam, nga def ko, nga dem fekk ko ànd koog moom.
Kon lii mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon. Sëriñ Xaalit mi ngi ma koy wax, nee na Xaadim Thiam mi nga xam ne moo jiite fédération ba. Fédération nag boo ko déggee day wone ne am na ay daayira yeneen yu booloo ba tax mu nekkaat benn bu mag. Kon mboolem daayira ya fa nekk yëpp aju ci borom Daaru Muxti ak kër guñ mën a aju ci borom Daaru Muxti, nañu jokkoo ak Xaadim moomee, dina jokkoo ak sëriñ Xaalit, sëriñ Xaalit dina jokkoo ak bokk yi fi yëpp ak ñi ñu ko war a waxtaaneel, ñu seet naka lay amee, naka lañ koy defee, ndax luñ koy jëf lu nekk, lu ñuy jëf lu ne dañ koy wax, da ko war a jiitu, su ko dee ñu xam naka lañ koy defee. Waaye daal jàpp nañu ne faw ndam dana ci am, ndax kiñ koy defal amoon na ndam ba noppi. Kon nag ku ci bëgg am ndam ku nekk da nga cay dugg jëm ca barkeelu, te ñaan Yàlla sunu boroom képp ku fi jóge fii di ca dem ak fu jóge feneen di ca dem ak ña nekk foofa ñëpp nañ ci am, nañ ci dem ak jàmm te dikk ci ak jàmm. Te kenn ku ci nekk la nga ca fas ci sa xol ci am ci ngërëmul Sëriñ Touba, loolu day yaakaar nañ ne gëm nañ ne loolu mën na ca am. Ndax ba mu wàccee foofee nga xam ne mooy basam, te Yàlla dogal ñu wàcce ko ba noppi, te foofa ab camp militaire amu fa, dañ ko faa jële ca foofe ñu ko wàccee woon ca géej ga, ca tefes ga, yóbbu ko ci ab kii caserne bu nekk foofee. Loola lépp ci coono yañ ko doon sonal rek la woon. Waaye loola moom dafa fekk na moom asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al xida anni hunaka asiru. Loola mooy li nga xam ne moo ko yóbbu moom. Ñii defee ne ñoom seen coobare lay doxe, moom mu xam ne ci coobare sunu borom lay doxe. Te loolee mooy li nga xam ne moo feeñ ci dem bi ak dikk bi lépp, ba nga xam ne juróomi atam yu njëkk yi lii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku noonu ci Bassam, ci Grand Bassam ci Côte d'Ivoire. Loola lañ ci doon xam boobu, ginnaaw bi rek lañ xam loolu lépp di ko gëstu ba feeñal ko. Waaye kenn tënewu ci woon, kenn xamu ci woon dara ci moom. Waaye nag fekk na boobu sunu borom denc na ko foo xam ne soxna Faty Issa Diop mi nga xam ne dafa mel ne secret bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon denc, da ko dencoon ci moom ngir ñu gëm ne dana dem te dana dellusi. Te fekk na loola doomu aadama ju nekk dafa am saw déggin fu muy toll. Loola moo tax ñu xam ne kon moom day moom fa soxna Faty Issa dafa mel ne sëriñ bi dafa dencoon ci moom secret boobee ngir mu mën a dalal xel yi ñëpp ne leen lam ma wax dana am, te maa ngi nii te moo may dugal ci barab. Te loolu itam nag wala fii ñooy wax ne wedd de moom gis bokku ca. Loolu nga xam ne moom la wax soxna Faty Issa, wax ko borom Daaru Muxti mii ci sëriñ Massamba Diop Sam, mu loo xam ne kenn amul lu ñuy nattable. Yaakaar naa ne diggante sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti la nga xam ne ci mbirum sunu borom la moo nekk seen diggante. Jàpp naa ne képp koo xam ne da nga cay dugg, duggee ca pas-pas, duggee ca ak fas yéene jariñu, faaw da nga ko ca am. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Te nag jataay yii nga xam ne moom la am ci kanam sëriñ bi, nekkoo ci wetu sëriñ Bassirou, dafa nekk loo xam ne lii itam jàngin bu baree bari lañ ci war a jàng, ndax loolu mooy wane ne la woon démb de bu fekkee ne teg nañ ko fañ ko waroon a teg rek, faw dara du yàqu, na mu war a mel rek la mel. Li war a jiitu jiitu, li ci war a topp topp ci, faw fañ bëgg àgg rek danañ fa àgg. Kon sëriñ baa ngi ci soññi ñëpp, moo xam ku nekk ci biir réew mi la, moo xam mbokkum jege ñaale la, moo xam ku nekk ci réew yi nga xam ne moo wër Côte d'Ivoire la, ñoo ñëpp sëriñ baa ngi leen ci soññi ngir képp ku ca mën a dem ca bis ba ngir fàttali ko sëriñ bi ak barkeelu ci nga def ko ànd ko sëriñ Murtada mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Abdou Lahad te am ci yéene ju toll nii te yàgg koo def. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu defal ko ci ndam te defal ko mboolem ñi nga xam ne dugal nañ ci seen loxo ak nuñ ko ci dugalee. Mboolem koo xam ne kii itam am na yéene dem, ku leen mën a jàppale taxawu leen ci dem bi itam, loolee nañ ko def. Xaadim Caam ñoom ña nekk foofu itam seen lëkkaloo ak ñu nekk fii ginnaaw ci ginnaaw sëñ Xalit na nekk loo xam ne lii lu tegu ci yoon lay doon, lu leer lay doon, ba képp koo xam ne kii mën nañ laa jàppale ba nga dem it ñu def ko. Ndax it am na ñoo xam ne yéen a ci danañ ko am, waaye nag man-man ba du fa nekk. Te nag mbirum sëñ Tuubaa ak Cerno moom képp koo xam ne dugal nga ci sa loxo na nga mën a da nga mën a waat ne bay nga tool boo xam ne bii dana tonawu. Te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu alxuraan jox, moo di jaay ak jënd, moo li ñuy wax commerce tijaaratan lan tabuur. Boo ko dee xool ci liggéey Sëriñ Tuubaa mën nga ko cee def mu mel ni misaal képp, du jar ngay demaat feneen, ndax lépp loo def ci moom na la leer ne moom bu fekkee pas-pas ko boo ko laal ak gëm-gëm dala leer mu mat asakay la nga xam ne sax moom la lay fayee. Wa ma anfaqtum shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin, moo gën a sakkanle képp kuy fay, képp kuy delloo moo la gën a sakkanle moom sunu borom. Te ku ko def ci Serigne Touba mooy fa nga xam ne fa lañ ko gën a yaakaare. Kon nag Ku mën a jàppale kuy dem rek na nga ko jàppale, ku mën a jàpp ci liggéey ba nga xam ne moom la sëñ Mourtada di def it nga jàpp ko. Loolu yëpp nag incha allah dañ ci ànd ak sëriñ Khalid ak bokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër sëriñ bi di njabootu boppam, ak ñi nga xam ne ñooy njabootu borom daaru gi nekk ci biir dëkk bi yëpp, ak ñi nekk ci biir réew mi yëpp, ndax ñoo ngi ci jokkoo ak ñeneen ñoo xam ne am nañ ci pas-pas, am nañ ci yéene. Kon sëriñ bi nga ñaan rek lépp jàll ci jàmm, te liñ ci séenu ñu am ko ci biir ak ci bitti nag, li ñu séentu ci kaw ak li ñu séentu ci biir lépp sunu borom defal na ko. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Keroog ba daam di dem jihaad, Cerno la ñëpp daa siyaar. Tey nag fu neex waay mu siyaar, ay nañ gërëm borom koso. Sëriñ bu mag bi doy na waar, ba foofu jëmmam ji xar ko ñaar, jee jëmm dem géej di jihaad, ji jëmm des fii di koso. Kookoy ki ñu tuddee bis bi. Sëriñ Bassirou Anta Niang dey moo sañ a jóg taxaw tàllal loxoom ni sama waajur moom la Sëriñ Touba ni woon Ceerno, njaboot gaa ngoog, yoon waa ngoog, tàggoo ak moom dem ci géej gi. Kon delloo nañu njukkal ki ñu bàyyee woon njaboot gi ak yoon wi. Mbokk yi, bis ba nag ñaari bis la. Le 14 décembre, muy 14 ci weeru décembre, mooy bisub soxna sa féeru Poroxaan di soxna Jaara. Le 15 di 15 ci décembre mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel borom Darou Mouhty. Ni ko Serigne Bachir moom Cheikh Abdou Khoudous waxee, Serigne Khadim Thiam ma nga xamante ni mooy président fédération daayira yi borom Darou Mouhty yi nekk Côte d'Ivoire, ñoom day jot nañu ndigal ñoom ñëpp ngir dem Grand Bassam ànd ak Serigne Mourtada bis bi nga xamante ni loxob ndeyjoor Serigne Touba ba, rakkam ja ka nga xamante ni Sëñ Touba newoon na ko Ceerno de yow maa la gënal sa bopp, te njabootuk Serigne Touba gi gënaloon ko ak njabootam ba tawat tàbbee mu ni sunu borom jëral njabootuk sama njaboot gi te bàyyi fi njabootuk Serigne Touba. Kookoy borom Darou Mouhty. Kon képp koo xamante ni teew nga Grand Bassam ci bis bi ñu tuddee borom Darou Mouhty, lépp loo fa sàkku yàlla na nga dajeeg loolu ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مدحته مدحا كفى نيل جلبا والدفع والفيد أنار القلب دوام تسليم الذي قد كبا ختلي على من لي دام حبا وهبط النظام يا رب البشر لسيد البشر أفضل بشر أذهب عني الله في كرم بثا قبل مبارثي وعني خلبثا أذهب عني الله في كرم بثا قبل مبارثي وعني خلبثا دعاني الرحيم عند الداوم له بما أغنى عن التثاوم.